A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada wa ufawwidu amri ila allahi inna allaha basirun bil ibad. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Mbokki ay baul xasaayidil Abdul Xadim, seen mbokkom taalib Ibrahima Seck moo leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole tamu doy nuyoo wala si bépp nuyoo. Ñu tuddee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu del si waat ci diwaanu Jazbu incha allahu ci mottali ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaay bu mujj bi ñu am ak yéen ci Jazbul Xuloob li alaamil xuyub li Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamil baaqil Xadim. Di siyaare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji di teewlu kàddu gi di bàyyeekoo fi mu baaxoo beeko incha allahu. Di ñaan sama borom mu jëriñu te jëriñ leen, di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp, tawfiq ak taysir bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Jazbul Xuloob ba ngoog,
ومن في الأرض إلا من
sëriñ bi résumé na ci mboolem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ثم
muxjisaatam yi gën a siiw
أخرى فإذا هم
ak lenn ci ay may yi nga xam ne suñu borom may na ko ko.
وأشرقت
Sëriñ bi ne bokk na ci xar baaxam yi ba tey Seydina Abi Bakrin Siddiq
ربها وجيء
ba mu àndee yonent bi di gàddaay dem ci xuntuma, noon yi topp leen di seen seeni jëmm di seen seeni tànk
بالشهداء بالحق وهم
ba yegg ci xunt mi, ndekk ñoom ñu ngi ci biir xunt mi. Noonu ñëw gis ne am na pitax mu fi nen ba tàgg fi ba lënd fi ci ñorgañ wi, ñëw ne ah fii kenn waru fee dugg ndax ko noonu pitax du fi nen.
نفس وهو أعلم بما
Loolu kon bokk na ci keemaan yi.
الذين إلى جهنم
Nit koo xam ne danga koo seen topp ko topp ko topp ko topp ko ba mu dugg ci biir xunt bi, ñëw ci xunt bi gis pitax nen ca, xam nga ne loolu keemaan la.
إذا جاءوها
Loolu kon bokk na ci mujisaat yi mu indi. Moom la wax ne wa min xawaariqa bada ma hasaqaarul muqtada sala ali man hada bi sawi tafawumi.
رسل
Bokk na ci xar baax yi nga xam ne feeñ na te xuntum ku ñuy roy ka ba mu nekkee ci biir xuntuma mu xewoon ca.
يتلون
Yàlla na julli ci moom Yàlla mi nga xamee ne jubalee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi am comprendre dëgg-dëgg, Yàlla mi ngi leen jubale ci yonent bi.
خزنة
Bokk na ca ab jorgañ boo xamee ne pitax moo fa neen rabbu fa.
آيات لقاء
Dégg nga noonu biñ ñëwee jàpp ne yonent bi nekkut fi, Abubakar nekkut fi, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biir xuntuma. Ba mu ko defee pitax mi kon moo leen suturaal.
العذاب
Kon mooy jëmm joo xam ne la yaaram ba da wax woykat ba nee na waaw, yéemal nit koo xam ne nit ñi buñ ko dàqee ngir bëgg koo rey, pitax yi sax ñoom ñu ngi koy làq, xeer yi ñu ngi koy fat.
قيل
Xam ngeen ne kooku kon jamaa daal di ñu ngi koy fat di ko xeetali bu fekkee nit ñi dañ koo bëgg a rey. Bëgg nañ koy reyee màkk mu génn gàddaay, xeer yi ñu ko kaay ñi fat la, pitax mi ne ko kaay ma fat la.
إلى
Kon yéemal kooku nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
جاءوها
Ba yéefee ñi ñëwee nag di xool saaway yonent bi, ñi ñëw xool ci xunt mi, di xool ci kaw, xool fépp, gis na pitax rek lañ fi gis mu tëdd ci ay nenam. Ñi naa fii kenn nekkul fa, ñi daal di dëpp ñoom ñëpp dem. Fekk boobu yonent bi Abubakar ñoom ñëpp, Seydina Abubakar nee na su fekkoon ne kenn ci ñoom yundu na ci biir xunt mi rek dana ma séen.
وعلى
Boobu Abubakar mu ngi jàq di lox di jàq di lox, ba yonent bi ne ko laa taxzan inna Allaha maana, bul jàq ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Wal kaafiruuna qad ataw asral maa'i xafaw wa minhu say an lam yara war a joobil alami. Ñoom ñëpp dellu nañ ànd koog méttit ndax ñañ toppoon mooy Abubakar ak ki nga xamee ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te gisuñ leen, te ñoom ñu ngi ci biir xunt mi. Te xunt mi comme pitax ma nen na fi, jàpp nañ ne kon kenn waru fee nekk. Te fekk wa huwa soo tasaturi maanaatiqil akbari fil qaari mar'a nasri wa mara min arami. Ñëw nañ, Abubakar dugg na ci xunt mi, yonent bi dugg ci xunt mi, xunt bi ñoom ñaar ñëpp suturaal leen. Yéeféer ñi bi ñëwee xool ci pax yëpp gisuñ dara, ñi daal di départ, dal di départ ñibbi Màkka, xam ne ah ñañ doon seetkat ñoom ñëpp raw nañ. Sëriñ Tuubaa def benn commentaire bu ndaw ci jes bu commentaire, benn commentaire bu ndaw.
الله
Waa Abubakar ak yonent bi naka la ñuy duggee ci xunt,
فلا يغررك تقلب البلاد.
naka la ñuy mën a duggee ci biir xunt, te noonu yi topp leen ñëw ba yegsi te mënuñ leen di gis, te ñu ngi ci biir xunt bi, noonu ñëw nañ ba tim xunt bi te mënuñ leen di gis.
كذبت قبلهم
Sëriñ Tuubaa benn commentaire la def ci jes mu jeex takk.
همت كل أمة برسولهم
Waaw, nee na gis nga ragal Yàlla bu nekkee ci yow jarul ngay téye ay ngàndaay.
بالباطل
Wane ne Abubakar dafa ragal Yàlla, yonent bi ragal Yàlla, te ñoom ñëpp suñu borom tagg na leen ci alxuraan ragal Yàlla.
فكيف
Sóoratu Layli mi ngi nii dana xas kenn di tagg kenn, kenn ki Abubakar la. Fa amaa man ahta wattaqa wa sadaqa bil husna, kooku Abubakar la ci Yàlla jublu.
وكذلك الذين كفروا
Koo xamee ne mu ngi génne alalam di ko joxe te fekk boobu ma nga ragal Yàlla dëgg baatu laa ilaaha illallaah, kooku mooy Seydina Abubakar Siddiq, kooku xawees nañ koy jàppandal aljana mu dugg.
الذين يحملون العرش
Dégg nga, dégg nga. Beneen bi mu ngi xas Umayya ibnu Xalaf. Wa amaa man baqila wa taxnaa, koo xam ne nag dafa nay ci alalam ba noppi jàpp ne lu mu am moom rek moo ko moom, muy fëgg dënam, kooku ba noppi weddi baatab laa ilaaha illallaah, Ko xaw nañ koy tàbbal safara.
به ويستغفرون
Wa amaa man baqila wa taxnaa wa kasaba bil husnaa fasal yasiro lil usra. Te wa maa yuxni anhu maaluhu, alalam ji du ko jëriñ dara. Isaa tarada saabu alu ko ba faatu du ko jëriñ dara. Dégg nga? Kon Sëñ Tuubaa commentaire bi mu def rek mooy dafa wax ne yonent bi dafa antoon ragal Yàlla, Abubakar ànd ak ragal Yàlla. Moo tax Yàlla aar leen ci biir xunt mi ba kenn ñëwut di leen faat, ba kenn gisut leen ba di leen lor. Dégg nga? Abubakar nga xam ne bëgg gi mu bëggoon yonent bi mi ngi ci biir xunt mi, waaye dafa sakk pax yëpp ngir bañ jaan dugg fi wala jiit. Ahlu sira nettali nañ ne dafa jël ay sagar, ay xob, daal di fatt paxam xunt mi yëpp, moom yonent bi rek ñu nekk ci biir. Mu daal di tëdd nag ci buntu xunt mi. Nee nañ am jaan ju mën a matt daal di ñëw matt Abubakar sa jëx, waaye yëgul ko sax ngir bëgg bëgg yonent bi. Yonent bi dafa gis loxo Abubakar yi ak tànkam yëpp ngi ñàkk tooy xet, mu laaj ko, mu ne ko man de dafa am tooke gu ma laal. Dégg nga? Te xoolal loolu, bëggeel foofu la yem, mbëggeel foofu la yem. Yow kii da nga koo bëgg di ko aar ba jaan ji matt la te yëgoo ko, moom ci boppam moo la xamal ne jaan matt na la, te yow nangoo ko jàmm na ko jaan matt na ma. Xam ngeen kon bëggeel dëgg-dëgg foofu la yem, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Tuubaa def commentaire boobu ne himal xafiisil maanihi yuxni anil madafi li kulli abdin xaasin yatlubu xayrul humi. Yàlla daal gis nga bu la wëttoo te fekk booba yaa ngi ragal Yàlla, Yàlla aaral la boppam, jarul ngay téye benn ngàddaay. Kuy wut lu baax daal boo àndee koog taqwa, na nga xam ne foo mën a jëm, na nga xam ne taqwa googu moo lay défendral ci saahir ak ci baatin. Jasbul xuloob, képp koo xam ne xëy na jàng ko ci benn waxtu rek wala benn lu mel ni 5 minutes nga jàng ci jasbu, 24 heures yi yëpp yaa ngi mel ni yaa ngi jaamu borom bi nu mu ko taamee, yaa ngi julli ci yonent bi na mu ko bëggee. Mboolem xeeti xibaadaat yi boo xëyee jàng benn jasbul xuloob mel na ne yëpp yaa ngi koy def ci jàng nga jàng jasbul xuloob. Te xam ngeen ne jaamu Yàlla Yàlla digle, waaye julli ci yonent bi itam da koo digal mboolem jullit ñi. Wax na yonent bi ne ko waxal nit ñi na leen ñu jaamu seen borom. Wax ne man Yàlla man maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man ak samay malaaka, yéen ñi gëm di leen julli ci yonent tey sëlmal. Boo jàngee benn jas bu ci xëy, benn jas bu rek, niñ taamoo ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 24 heures yëpp, même boo jàngut ci 24 heures yëpp sax yow mel na ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon jaamu Yàlla goo xam ne kenn xamu nu mu toll. Kuy jàng jasbul xulóob mboolem jamono yu Yàlla bind, booy jàng jas bu boo demoon ba faatu sax mel na ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saa boo demee ba faatu nga xam ne yaa ngi barsàq, mel na ni dañoo mukk ba Yàlla santaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba kerek ñi dajale nit ñi di leen pang di leen att, ñi dem aljana ak ñay dem safara, jamono yooyu yëpp mel na ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy jàng jasbul xulóob mel na ni mboolem at yëpp yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. At yi la rawoon mel na ni yaa ngi julli nga ko ci yonent bi na Yàlla bëggee ko ko jullee. At yi ñëw yëpp ba ëdduna di tukki, kuy jàng jasbul xulóob mel na ni julli nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne. Waaye kuy jàng jasbul xulóob mboolem xeeti waxtu yëpp yaa ngi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtu wu mën a doon rek, waxtu wu ñëw rek, donte da ngaa tëdd di nelaw, waxtu ya ngay nelaw sax mel na ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne. Kuy jàng jasbul xulóob mel na ni mboolem bëccëg yëpp yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy jàng jasbul xulóob mboolem suba yëpp yaa ngi boole ku di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy jàng jasbul xulóob mel na ni mboolem ngoon yëpp yaa ngi boole di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy jàng jasbul xulóob mel na ni mosoo dañ sa dund yëpp da nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jeex tàkk. Loolu la sëriñ bi wax ne yow sunu borom, yaa rabbi salli kulla hin ala rasulika al amin wa Ali sawil yaqin wa sahbi wa sallim. Yaa rabbi salli fi duhur ala lasi maha subar wa ali sawil hubur wa sahbi wa sallim. Yaa rabbi salli kulla xam ala nabi xayril anam wa ali ala dawam wa sahbi wa sallim. Yaa rabbi salli fi luqut ala al fasihi si sukut wa ali sawil qunut wa sahbi wa sallim. Yaa rabbi salli fi nahar ala nabi faxri nisar wa ali sawil faqar wa sahbi wa sallim. Yaa rabbi salli fi sabah ala nabi si sana wa ali sawil fala wa sahbi wa sallim. Secret julli ci yonent bi yëpp mi ngi ci biir jas boobu. Salli wa sallim fil masa wa layli yaa man qadusa ala raisi ru'asa xayral baraya sulumi. Te julli gu ci ne saa soo koy def yaa ngi ci àndaale di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa iman. Sa dund yëpp dafa mel ne julli nga ko ci yonent bi, sa dund yëpp da nga ko jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñaar yi ñoo gën a foor ndax Yàlla moo njëkk tagg yonent bi, njëkk julli ci moom. Benn bis dañoo jàng jas bu moom saa bu déggaan njàng rek moo xam ne dafa bàyyi ko ci moom moo ko bind. Mu dégg mag ñi di ko jàng danaan tëll mel ni ku tiit, dafa ne jàpp ne dafa am ku ko ca njëkk wax ko. Mu ne ko Masamba ana ku wax lool? Fekk boobu dañ doon jàng ba yegg ci bayit bii di salim ala badrin jala du jël xuloo bi wa ala sawil maqamatil xola wa hisbi wa asbi. Bi jàngkat bi jàng ba yegg foofu mu ne Masamba daal di ne tëll, daal di ne ana ku wax lool? Masamba na ko ku baax ki de yow yaa ko wax de. Mu ne damaa defoon ne keneen daf ma cee njëkk ba wax ko noonu ma jaayiwaat gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa ma siya bil woon.
Salim ala badrin jala du jël xulub wa ala sawil maqamatal xola wis bi wa asibi. Jasbul xulub ku koy jàng mel nga ni ku teewee Badar, mboolem yool yañ amoon ña teewee woon Badar, moo xam ña fa faatu, moo xam ña nga xam ne dellu si nañ ci ay bakkan, xeeti yiw ya fa nekkoon yëpp te ñu dig leen ko sun borom, ñoom ñëpp dig leen aljana payoor bañ am. Ñoom ñëpp képp kuy jàng Jasbul Xulub payoor googu day rongalaat ñëwaat ci yow mi nga xam ne yaa ngi jàng Jasbul Xulub. Ndax ci taggin wi nga xam ne ci poson wi nga xam ne ci la ko sëriñ bi taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy tagg woo xam ne wu tumurànke la. Xoolal bi portale xat xaama xayrul basari wasta xiyaari sumari ila sawi takburi kal badri wasta anjumi Yàlla hoo min adibin. Ngën ci mi def taxaw na fan la taxaw? Mu ne ci digg tànnee fi kuréel ya, ci digg tànnee fi kuréel ya. Ngën ci mi def taxaw na fan la taxaw? Ci digg tànnee fi kuréel ya. Jëm fan ila sawi takburi waa Màkka yi nga xam ne dañoo rëy rëylu, borom rëy rëylu lañ. Ngën ci mi def xoolal ni mu ko portale, xoolal ni mu ko melalee. Kal badri wasta anjumi, dafa mel ni ngën ci mi def ni meloon kerek ba muy dem Badar ci saxaaba yi, dafa mel ni weer woo xam ne dafa leer nañ ay biddi wër ko. Dégg nga, xoolal gis nga ni mu ko defee. Xat xaama xayrul basiri wasta xiyaari sumari ila sawi takburi kal badri wasta anjumi. Ngën ci mi def préparé na ba diisoog saxaaba yi na dañoo war a dem Badar, mu ngi taxaw seen digg nag. Ba mu ko defee nag taxaw googu mu taxaw seen digg, rafet gi mu rafet ak leer gi mu leer ak kawe gi mu kawe, dafa mel ni weer woo xam ne dafa leer nañ am fukki fan ak li nga xam ne mooy ñeent. Ba mu ko defee ay biddiw wéer ko leer nañ, saxaaba yi ñooy biddiw yu leer yi, weer wa leen gën a leer te ëpp leen leer te gën leen di foor leer te di leen may leer, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba yonent bi préparé ba dem nag ca xare ba, Sëñ Tuubaa nee na bis la boo xam ne ca xare Badar fettantaga tar na lool, bis la boo xam ne xeex ba tar na lool, bis la boo xam ne ci lañ xàmmee ña imaan tax a jóg, na islam tax a jóg, ak ña nga xamee ne islam taxul leen di jóg. Bis la boo xam ne ci la ñuy xàmmee góor Yàlla ñi dëgg-dëgg, bisum ngërëm la ca ñu toppoon yonent bi ànd ak moom ngir jëmm Yàlla ngir taxaw l'islam, waaye bisum njàqare la ñu toppoon Abu Jahlin ànd ak moom, bisum njàqare la ca ñoom. Yawman bis tadal ni daal, yawman bis tadal xitaal, yawma taarufi rijaal, yawma ridaawloo jëme. Waaye boobale bis texe la ci képp koo xam ne dafa amoon ak njub ak gindeeku ba topp yonent bi, waaye tonaxu la ca moom, ndax tonaxu mi ngi yem ci xare Badar, ña ko amoon, ña fa demoon, ña ko teewoon ñoo gën a tonaxu ci lislaam, ñoo gën a yëkkatiku daraja ci lislaam. Gannaaw ba ahlul hasrata al mubasara jàlle, waaye bis la boo xam ne ña ko teewoon ñëpp Yàlla yëkkati na seen daraja te dootul suufita. Ña ko teewoon ñëpp seen mbir yëpp yéwén na, te ñoom ñëpp doonoon ay jullit teewee ko, ñoom ñëpp seen mbir Yàlla defaree na ko fa. Wa zalikal yawmu fala li sintidaa in wa raba li sirtiqa in wa salah li kulli saxsin muslimin. Waaye bis la boo xam ne Yàlla jéggal na bàkkaaru képp koo xam ne teewee woon na ko ngir xeex la ngën ci mbindeef, moo xam seen bàkkaar yu mag ak yu ndaw yëpp Yàlla jéggal na leen ko. Yonent bi yër na xoli waa ahlu badar, da yéen waa ahlu badar lépp lu ngeen mën a defati seen borom nee na du leen ko toppee, bàkkaar yëpp jéggal na leen ko, seen yu njëkk ya ak yu teew ak yu ñëw. Waaye terewul keroog ba ñib see Badar kere lañ dàqu jaamu seen borom, lañ gën a takkaayu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàppale ci boolem xeex boo xam ne ànd naag saxaaba yi di dem. Kon bis la boo xam ne ña ko teewe woon amuñ bàkkaar, moo xam bàkkaar yu njëkk ak yu teew ak yu ñëw ñëpp suñu borom jéggal na leen ko. Yawmun bihi xat xafara sunuba man xat xadara xitaaluhu Rabbul wara kabiratan kallam. Bis la boo xam ne saxaaba yi nga xam ne ay jàmbaar lañ tàntoon yonent bi, daje nañ ñi nga xamee ne ñu bëri lañ ci ay lim doon junne nit, te ñii moom 313 rek lañ ci ay nit. Loolu alquran wax na ne kam min fi'atin qalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillahi wallahu ma sabirina. Bëri na kuréel boo xam ne not nañ, bëri na kuréel boo xam ne bu néew a néew la not kuréel bu bëri. Loolu nag ci kàttanug Yàlla, ci ndigalug Yàlla, ndax Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Ndax waa ahlu badar ku ne xam ne ne muñ moo taxoon ñi gañe junne bii nga xam ne ñoo antoon Abu Jahlin ba faat ci ñoom 70, jàpp ñoom 70, jël seen bagage, jël seen ngàndaay yi yëpp. Kere nga xam ne ci la lislaam tàkk, oto bi lislaam ci la tàkk. Bu fekkoon ne islam da nga naan am na oto, oto bi mi ngi tàkk xare Badar ba léegi mantu fay, heure bu ne muy gën a yëkkati ko. Bis boobu nag nee ne mboolem saxaaba yi antoon yonent bi dañoo mel ni gaynde yu mer. Xam nga gaynde bu meree lum daje rek ndem xiif na rek da koy lekk ca saasa. Ñoom nag noonu lañ doon def, di bëtt noon yi, di leen rey, di leen alak ngir hitti giñ am ci seen borom, ngir fexe ba duma ñi nga xam ne ñooy noon yi. Laa qasawul xayri sihab fihi sawi dayri sihab wahum maan usdun xidaab sawar tufaal imam yi. Moo tax mu ne saxaaba yonent bi kenn ku nekk ñoom da doon xëccoo dee. Xëccoo dee loolu moom bëgg yonent bi foofu la yem. Nga xam ne kenn ku nekk noon bañ la boole li ngay fexe rek benn nga ray ko wala mu ray la, waaye doo deltu gannaaw mukk. Tanaa soxol mawta maha wal kullu minhum sajjan. Sëñ Tuubaa neen dañ doon xëccoo dee, kii ne fokk ma dee wala ma rey sama noon. Kenn ku nekk ca ñoom, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Ba tax na yëpp xiiliqa aw yusraha li hubbi mahil xubami. Kenn ku nekk yaa ngi liwatoo ak noon bañ la booleeg benn mu nërmel la wala nga nërmel ko, waaye doo deltu gannaaw mukk. Fekk boobu yonent bi lu jiitu lool ñi dem xare Badar, kenn ku nekk ci waa Màkk yi fa nga war a daanu ca xare ba rëdd na ko Abu Jahlin fii lay Daanu Xotbatu fii lay daanu, Walid fii lay daanu, Saybata fii lay daanu. Tàggi na waa xare ba, tàggi na waa Makka yi, te booba xare bi départ gut. Yàlla xamaloon na ko ci xaybu na ko kenn ku nekk fii lay daanu, fii lay daanu, kii moo koy rey, nanga ma koy rey. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne waqaatuloo man xat na humu safi'a sufahatal xubaaru sa temps bay na ci baarim dokk mi. Yonent bi xeex ak nag waa Makka ya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàgge na leen. Kan moo leen tàgge? Saxaaba yëpp dañu doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tàgge na waa Makka yi. Dégg nga, waxtu wa nga xamee ne pënd ba poussière ba jog na, jàmbaar yi ña ngay bëttante ci la ñuy xamee tappeet ya ak jàmbaar ya, wal haadiyaati dab an fal muuriyaati qadaan fal muqiraati suqan fa asar na bihi naqaan foosana bii ji man. Jàmbaar ña nga war naaru góor di bënd di bëtt pënd ba muy juree ko ca kaw. Loolu lu rafet la ci wàllu xare ak xeex. Su ko defee jàmbaar yi di not tappeet yi, di leen dàq ñiy daw ci waxtu ne. Sunu borom indi ndimbal ay malaaka yoo xam ne dañoo bàyyi ko ci asamaan toll ci 5000, ak Jibril jiite leen. Kenn ku nekk war aw fasu naaru góor, Jibril jiite leen, ñi ñëw ngir jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare bi. Suma naxaa mina sama xaylun wa jundun asuma ila ra'isil kurma bisran bi xayr wakami. Ay malaaka yoo xam ne dañoo bàyyi ko asamaan war ay fas yoo xamee ne fas yu gaaw lañ, ña ngay xël, ña ngay daw. Jibril ma nga war fas wu jigéen wu tudd Xaysoom, ànd koog ay malaaka yoo xam ne kenn xamu nuñ toll. Jibril jiite leen. Soo ko defee ñi ñëw di bégal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jibril, borom xam-xam yi nee na dañuy toog ba yàgg ci biir xare ba ñu Yàlla may kësfu, dañuy toog ba yàgg dégg ku naan uqdumi yaay soom. Jibril booba kenn gisul ko, waaye dañuy dégg lu naan uqdumi yaay soom, jiital xare bi, yaay champion bi, ndax moo yoroon raaye malaayika yi moom Jibril, naan uqdumi yaay soom. Fasu jigéen la woo xam ne moom la waroon, dégg nga, naan ko yaa soom, jiitalal xare bi. Sëñ Tuubaa neen ci la ko Yàlla tëbb ay malaaka yoo xam ne dañoo wàcc ca xare Badar di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xeexuñ xeexuk malaaka, dañoo ñëw di xeex kem xeexuk nit. Moo tax mu ne amadu Rabbul anam bi jundin am lakin hisaan li adadin laa li am ardaw sawi taasumi. Ndax benn malaaka rek mën naa alag waa ahlu Badar yëpp, mën naa alag àdduna yëpp. Ndax Yàlla bu laan alag xeer yu njëkk buñ moyaan seenub yonentu, Jibril la daan wax rek mu xaaci leen ñun ñëpp ji faatu. Kon benn malaaka rek xajul ci mbooloo, waaye Yàlla bu wàccee ay malaaka lu toll ci 5000 ngir jàppale yonent bi, wàcc googu ñu wàccee dañuy xeex kem xeexu mbindeef rek, kem kàttanu mbindeef rek la ñuy xeexee, di tiital noon yi, di leen xeexatal, di leen xoqatal ngir ñi mën a tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam geññ ñi nga xamee ne moo di ñi nga xam ne mooy yéeféer Makka yi de. Sëñ Tuubaa nag nee na nekkoon na ci biir malaayka yooyu ba ñu yegsee xaritub yonent ba, ka nga xamee ne ku Yàlla màgg la te muy Jibril, amul morom, moom mi nga xamee ne wéeduwaay la, ab sang la. Booba nee na ma ngi ca kaw naaru góor woo xam ne gudd la ca kaw te mu ngi tudd Haysum. Wa fii humo is war a doo xalilool mu ma jëdu Jibrilu ñax ma sanadu fawqa jawaadin saysim. Bam ko defee nag ñaari kuréel yëpp daje, dal di daje, ñii téye seen jaasit ak seen xeej, ñi dal di daje di fàggante. Jullit ñi bëgguñ dara lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël raayab xare bi, lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne xare bi. Moo tax kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi dajeek sab noon di ko lokki ngir bëgg ak yiw aku texe gannaaw ba nga xamee not nga say noon. Wasaaroo ilal kifaax ma suyufi wari ma xuba salahin wa fana xalfal imaamil asami. Waaye xare ba nag Seydina Abubakrin, Sëñ Tuubaa nee na ma ngi fa woon, nekkoon na ci biir xare ba ki nga xamee ne aji dëggu la, mooy sunu sang bi, mooy ku Yàlla tawfiqal mboolem yu baax yëpp, mooy ki gënoon a dëggu ci mboolem ku dëggu. Dégg nga, mboolem ku dëggu Seydina Abubakrin moo la gënoon a dëggu. Mooy ki nga xamee ne mu yonente baa ko tuddoon Abubakrin as-Siddiq ngir dëggu gi nga xamee ne dëggoon na ko ci moom. Ndax lépp lu yonente bi wax balaa moo daaneel kaddu gi sax fekk na moom gëm na loolee. Mooy sidiquhul mukabaru sul haybatil muwaqaru anisuhul musabaru fil qaari ba'dal alami. Mooy ki nga xam ne mooy sidiqoo, mooy ku Yàlla màggal, mooy koo xam ne ku amoon wekk la, mooy ku Yàlla wekk la, mooy ko wettuloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xuntuma doon muñ gannaaw ba nga xamee ne noonu yi def nañ leen tartar bu ne. Waaye nekkoon na ci biir xare boobu di Badar ka nga xamee ne dañ koo bégale wépp yiw te mooy Sayyidina Umar ibnul Xataab, mooy ki nga xamee ne mooy sunu sang, mooy ki nga xamee ne mooy ki nga xam ne moo tax lislaam tedd, mooy tedd nga bépp jullit. Képp koo xam ne jullit nga dugg ci lislaam rek mooy sa tedd nga, ndax moom moo yëkkati lislaam, moo dugg ci lislaam moom ñi mat 40, te lu jiitu lool daan nañ julli di làqatu ci xuru Makka. Waaye bi Seydina Omar duggee ci lislaam rek na ko yonent bi kanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne kon nag bis ñi ngi tey bàyyi nañuy dugg ci xuntu mi mukk di julli, dañuy génn na fang di julli ci Makka, nit ñi dañuy gis comme ñoo nekk ci dëgg. Dëgg kay ku ci nekk wax dëgg Yàlla waroo làqatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko tuddee Omarul Faaruq, mooy ki nga xam ne mooy ki teqale dëgg ak fen. Dégg nga, ba Seydina Omar yonent bi wax na ci moom ay hadis yu bari ne mooy lamp, mooy siraaju ahlil janna, mooy lamp bi nga xam ne mooy ñiital waa aljana gannaaw bañ duggee aljana. Am na ñu wax ne sax mooy njëkk a jël téere jëfam gannaaw ba nga xam ne nit ñëpp dekki nañ, mooy njëkk a jël téere jëfam ci loxoom ndeyjooram Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa ne nekkoon na ci biir xare bopp wa fii humul mubassaru bi kulli xayrin Omaru sayyiduna al muxtabiru xisatu kulli Muslim.
Ni nga xamee nekk xare ba ratewut ko Abubakarin, Omar ratewut ko, waaye nag Seydina Usmaan ñëwutoon, waaye am na yoolub ko teewee xare ba. Ndax soxnaam si tudd Roqiyatu dafa feebaroon tawat ju métti, mu nekk ak moom ci Madinatu Munawwara. Daanaka bañ xare Badar ba noppi tax ci la faatu. Dégg nga, mu jiite ko moom Seydina Usmaan karamallahu wajhahu. Waaye nag amoon na yéene dem, waaye ngant la, ngant rek moo ko téye woon, mooy soxnaam su tedd si nga xam ne mooy Roqiyatu, te yonent bi moo ko mayoon. Dégg nga, ña amoon doom, benn doom ji ñuy wax Abdullahi, mu teel a faatu lool ci Madina ndax ab siq moo ko ca woon, te booba jamono jooju ay médecin amutoon, moo tax mu faatu ci la ñàkkee bakkanam. Jabaram ju tedd ji nag, muy soxnaam ju tedd ji nag di soxna Roqiyatu, moo feebaroon feebar métti, moo tax demutoon xare Badar. Waaye ña demoon Badar lañ amoon ca màng ma am na yoolu ku ko fekkee, te lañ doon séddale ci màng ma sédd nañ ko fa. Cërëb ku teewoon Badar la amoon yëpp am na ko. Moom nga jàgg ca mimi isqal bu Usmaana fiim kal xusaati maan ama salaasatu fal isaar man baxamaan. Seydina Usmaan moom xolom moo demoon, demutoon xare Badar, waaye Abubakarin ak Omar ñoom ñëpp ak Ali ñoom nëbuñu woon de, demoon nañ de. Moo tax Sëñ Tuubaa nekkoon na ci biir xare boobu di Badar, donte demutoon waaye xolam demoon na. Ki nga xamee ne moo dencoon ñaari doomu yonent bi, dañ ko njëkk a may Roqiyatu mu faatu, ñu may ko Umu Kalsoom mu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëñ na bu ma amoon 100 doom di la ko may par benn par benn ba yëpp faatu, du tee ma xaddi mukk di la may samay doom. Moo tax kon mooy ki nga xam ne moo dencoon ñaari leer yooyu muy Umu Kalsoom ak Roqiyatu, ndax doomu yonent bi la. Te fa tabarakallahu ñaari doomam yooyu yëpp moom yonent bi ay leer lañ. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fii moom man nakaha bintay raisi sullaha nurayni hiina aflaha bi ati kulli masami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam defoon sa jaysul usra moom Sayyidina Usmaan karamallahu wajhahu, yonent bi dugg ci biir jàkkam ji julli gexe, di ko ñaanal njéggalu Yàlla, di ko ñaanal njéggalu Yàlla ba fajar. Yàlla na ko jéggal naa ko ay bakkaar yu njëkk ak yu teew ak yu ñëw yëpp. Bu béggalee ko na ko Sayyidina Usmaan bu yowmal qiyaama dana ramm 70,000 nit ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo waroon dem safara, waaye moo leen di ramm lépp ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne wa fiihi qaala nabi Usmaan yasfahu fi sab'iina alfan wa kullum haqqu naar, boo delloo ci raaya danga ko ca fekk. Waaye fii mu ne wa fii moom nakaha binta ra'iisi sullaha nuurayni hiina afla bi ati kulli masimi. Keroog bañ koy rey dafa sahit, nga xam ne moom yóbbaale wut bakkaar, faatuwaale wut ak bakkaar, dafa set wicc. Te bañ koy faat dañ ko fekk muy jàng alquran suratul Baqara ba yegg ci aaya ju tudd fas yekk fii ko mu laaw, nga xam ne mooy baat bi gën a gudd ci alquran. Ñu cor ko ay jaasi booba keroog dafa yendoo ak woor. Keroog Seydina Abubakar feeñu na ko, yonent bi feeñu na ko, na ko sa koor gi doo ko dogee de, ci ñin nga koy dogee. Nuñ ko waxee noonu lañ ko defee de. Dañ ko rey rayun wu ñaaw moom Seydina Usmaan karamallahu wajhahu de. Bañ ko rayee deret ji toq ci ay baat boobu di fas yekk fii ko mu laaw, fekk booba gaw nañ këram 49 bis yoo xam ne dañ koo gaw, du lekk du naan, ndox du dugg, lekk du dugg. Xoolal boobu fitna, Yàlla na Yàlla musal ci noonu yi ko doon def de. Kooku mooy sunu sang, mooy ku Yàlla taaral ke mooy Usmaan, mooy ki nga xam ne dañ koo rey te bañ koy rey boobu mu ngi jàng alquran, téere bi Yàlla bi la doon jàng. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne sayyiduna al mujammalu Usmaanu man qad qatalo wa huwa isan yuratul kitaab mootil aksami. Xare Badar ba tey Sëñ Tuubaa nee na ponkal mu mag ma teewoon na de, bàyyi Huseynu ak Hasan, ñi nga xam ne ñooy sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamee ne mooy buntu xam-xam doon goro ci yonent bi, ndax yonent bee ko may doomam ju tudd Sayyidatuna Fatimatu. Fatimatu moom moo jur Huseyn ak Hasan. Moom la yonent bi waxoon ne ana madinatul ilmi wa Aliyu baabuha, man maay dëkkub xam-xam, Aliyu mooy buntu ba. Moo tax mu ne nekkoon ni seen biir ki nga xamee ne aji dàq njàqare la de, te mooy bàyyi Huseyn ak Hasan de, ma nga woon ca xare ba Sayyidina Aliyu demoon na. Borom xam-xam yi nee nañ li lay xamal ne Aliyu moo taxaw fee ca xare ba, da ngay gis mboolem ñi nga xam ne ñooy yéeféeri Quraysh dañuy daanu mel ni ay weñ de. Waaw waaw. Baabil xolam wal xatan abo sirafil anjumi de, mooy buntub xam-xam tey gorob yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mooy bàyyi sirif yi nga xamee dañoo leer ba mel ni ay bidiw lañ de, ndax ñaar ñi nga xam ne moo leen jur mu Huseyn ak Hasan, ñoom la yonent bi wax ne ñoom ñooy waxambaane aljana yi de. Bépp waxambaane boo xam ne dugg nga aljana ñoom la de. Kooku mooy sunu sang, du ko Yàlla teral. Xàlliyu la, mooy ku Yàlla màggal, mooy karan alak noon yi, mooy gaynde ga, mooy jàmbaar ga. Xare buñ mos a dem moo fa dindi lor yi ak njàqare fa nekkoon. Nee na ci biir xare ba nag ci lañ amee sécurité ak njàqare ñun julit ñi, ci lañ mucc ci coono ak gàcc ak lépp luy njàqare ak rëccu. Xare Badar bi mu ñëwee rek ñun julit ñëpp war noonu sant Yàlla. Kon boobule bis moo tax l'islam am liberté, ci lañ dogee bu mu njaam yi, ci lañ amee sécurité muy assurance, ci lañ mucc ci lépp luy njàqare. Lu jiitu xare Badar njàqare rek julit ñi mosu ñee dañ ci nekk ci ay fitna, te booba Yàlla wàccegut ay juy waral ngir ñu xare. Waaye bi Yàlla wàccee aaya ngir xare, fekk na boobu lu jiitu xare Badar wàcce nañ aaya juy waral tegtale ne danañ xare de. Yàlla nee na ñi nga xamee ne dañ leen tooñ, digal naa leen ñiy fayu de. Bis boobu nag di xare Badar moo tax coono jeex, gàcc jeex, jullit dootul amati gàcc, kenn dootu ko def te gàcc ci am penc te du fayu de. Waaye ci lañ mucc ci njàqare ak rëccu de. Ci bis boobee ci la ñu Yàlla doylu loo ba keroog ñuy tàbbi aljana.
Ba kenn dootul xarewaat ci ñun, kenn sunu noon dootul ñu doxdal. Bis boobu di xare Badar ci la Yàlla teele sunu jamono yëpp, ci la Yàlla nangu sunu liggéey de. Sëñ Tuubaa teg ci ne bihi xaniina lil jinaan an xaswatin wa an xawaan bihi lana taaba samaan maa qabulul xidami. Kon nag ñun jullit ñëpp fal nahmadillah ala najatina mi man qala wa kulli sharin musjala bil Mustafa al muqaddami. Sëñ Tuubaa nee na war noo sant Yàlla ci mucc gim ñi muccal ci képp koo xam ne daf ñuy bañ ak wépp xay wu mën a doon, war nañu sant Yàlla gannaaw bam ñu ci musalee de, ndax lépp mi ngi ko jaare ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne ku Yàlla jiital la de. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na nag kon nag gannaaw ba ma nettalee lenn ca xare ya ak la xewoon Badar, muy xare boo xam ne bu yéeme la te neex lool. Maa ngi sax dàkk di julli ci yonent bi, ci la commencé waat julli ci yonent yi fu mu toll. Naan ini uqaatibul jamil, maa ngi communiqué ak Yàlla, maa ngi wax ak moom di ko ñaan naan ko jullil ci yonent bi ak sëlmal julli goo xam ne du géem, du am fu muy yem, fiihi wa fil alil odal wa sahbi bila xumol bi salin wa salimi. Maa ngi naan ko ya rabbana ya rabbana ya xilana ya hibbana salli ala sayyidina Muhammadin wa salimi. Maa ngi naan ko yow sunu borom, yow sunu xarit, yow sunu soppe, jullil ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sangi Muhammad la, na nga sëlmal ci moom de. Wa alihi wa sahbihi wa si taaluqan bi min awliya is bi wal tataqabal qalami de. Jullil ci waa këram ak saabaam ya ak képp koo xam ne aju na ci moom ci kuréel bi te mooy saxaaba yi, muy ay xejjam ñi aju ci moom ñëpp nga xam ne yonent bi mooy seen sëriñ, na nga julli waale ci ñoom. Waaye na nga nangu sama xasida gi di Jazbul Xuloob, xasida gi nga xam ne lépp dama ko jeexal ci nettali yonent bi, dara génnut yonent bi ak julli ci yonent bi ak di ko tagg ci waxtu ne lu ko dalee ci juddu ga ak xare yam demoon yëpp dama ko nettali. Na nga nangu xasida gi de. Waaye war daani sambil kirabri dan yaqoodu lil mara wala yakun yaasal anam bila hidan aw alami. Na nga gërëm saxaaba yi nga xam ne ñu tedd lañ, ngërëm loo xam ne man Sëñ Tuubaa dana ma indil mboolem samay càkku teef de. Waaye nag ma nekkal yow muy borom bi bu ma kenn noonee wala kenn di ma métital, wala yakun yaasal anam bila hidan aw alami. Waaye nag na nga sant xasida gi nga xam ne mooy Jazbul Xuloob, nang ko nangu, na nga sant julli gërëm ko, julli nga xam ne lépp dama ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy buntu kawe. Waaye nangu xasida gi, boo koy nangu rek na nga xool ngir sa jëmm ju tedd ji rek. Waskur salaati ala sayyidina babilon la watil xasida tax bala li wajikal mukarrami ya rabbana salli ala xayri nabiyin ursila Muhammadin wasit ala ummati wa sallimi. Yow sun borom jullil ci ngën ci yonent boo xam ne yaa ko yónni, turam mooy Muhammad, Muhammadin wasit ala ummati wa sallimi. Te Yàlla na nga dolli xeetam kawe giñ kawe, Yàlla na nga koy dolli ci waxtu ne, ndax Yàlla na tagg ne kuntum xayra ummatin de. Waaw waaw. Ya rabbana salli ala xayri rasulin fudila Muhammadin wa asila kitabati wa sallimi. Yow sun borom Yàlla na nga julli ci ngën ci yonent boo xam ne yaa ko gënal, turam mooy Muhammad. Waaye sama mbind mi na nga ko def mu neex ba mel ni lem, na nga sëlmal ci moom de. Ya rabbana salli ala xayri nabiyin qara ala Muhammadin wal tax bala xati bi wa sallimi. Waaw waaw. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci ngën ci yonentu boo xam ne kawe na, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga nangu sama mbind mi di jas bu de, kon jas bu xasida gu Yàlla nangu la. Ya rabbana salli ala xayri rasulin bu jëla Muhammadin wa jamila xaali bi wa sallimi. Waaw waaw. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci ngën ci yonentu boo xam ne yaa ko màggalal sa bopp de, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga rafetale sama mbir ci darajaam te Yàlla na ngay salmal ci moom. Ya rabbana salli ala xayri safiin xubila Muhammadin wa kamila qasdi bi wa sallim. Waaw waaw. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci ngën ci aji ramu koo xamee ne nangu lees nga ko mboolem ay xibaadatam, turam mooy Muhammad. Waaye yéene bi ma am yëpp Yàlla na ma ko matalal ci barkeem, Yàlla na nga dolli wóolu ci moom de. Ya rabbana salli ala mayin asalal wajala Muhammadin wahasila masarani wa sallimi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki fi jëlee, mooy ki dañal mboolem xeeti njàqare yi, mooy aji far bàkkaar ji, mooy ki fi dindee njàqare, turam mooy Muhammad. Waaye lépp lu may bégloo Yàlla na ma ko jox man Sëñ Tuubaa te Yàlla na ngay sëlmal ci moom de. Ya rabbana salli ala xayri sirajin ihtala Muhammadin man qasala masani wa sallimi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ci lamp boo xam ne kawe na mboolem lamp yu leer yëpp, ki leen gën a leer mooy yonent bi, turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne lépp lu ma doon naqari fexe na ba raxas ko ba mu set wicc ci man, na nga sëlmal ci moom. Ya rabbana salli ala xayri munirin ursila Muhammadin man kamula murado wa sallimi de. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ci aji leeral goo xam ne yaa ko yónni, turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne mboolem muraadam na nga ko matal de te Yàlla na nga sëlmal ci moom de. Ya rabbana salli ala xayri basirin nawala Muhammadin man hajjala busarati wa sallimi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci ngën ci aji béglee ja nga xamee ne kook dana maye képp koo xam ne tuxuug nag moom mu di la dotte ay mayam, turam mooy Muhammad. Muhammad moomee mooy ki nga xamee ne heure bu ne lu may bégal rek da koy yàkkamti, lu may bégal rek da koy yàkkamti. Muhammadun yuhibbuna qaama bi maa yusuruna wala nulaama. Am na foo xam dana yonent bi lu nu bëgg rek ñun Sëñ Tuubaa ci lay taxaw te duñu yedd de. Ya rabbana salli ala man sabqa roqila Muhammadin man axjala xaalini wa salimi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne jiitu gum jiitu mboolem way xelu ñëpp xam nañ ko.
Turam mooy Muhammad. Muhammad moom mooy ki nga xam ne képp ku ma bañ man Sëñ Tuubaa dana la gàccal te Yàlla na nga salmal ci moom. Yaa rabbana salli ala man kasali xarxasala Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi de. Yow suñu borom, Yàlla na nga julli ci yonente bi nga xamee ne raxas na sama tayal, tayal gi nekkoon ci man yëpp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina ko. Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne moom yonente bi day màggal samay xasaayit, xasaayit gu ma mos a taalif rek yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dara ko màggal de. Yaa rabbana salli ala aqli kulli aqla Muhammadin man aqla mubarisi wa sallimi de. Yow suñu borom, Yàlla na nga julli ci kaw yonente bi nga xamee ne mooy ki gën a xelu képp koo xam ne xelu na de, ku xelu ku ne yonente ba la ëpp xel. Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne ku ñëw ne day liwatoog man, moom moo lay yeewal boppam ba nga dëgër ba doo man ci man dara. Bu ko defee kon mën nanoo yem foofu, bu subaa ñu ñëw nettali ko dale ci rañaan gi xasida gi jeex incha allah. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Noo ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy ahibaawul xasaayid Abdul Xadim. Xam naa nag mel na ni xaabaabal nañ, dañoo daanu. Xam nga mbindum sëñ moom dafa neex. Loolu muy wax ne fariha xayrul mursali bi xatiyal mu asali sama bind day mbégloo ngën ci yonent, waaye Yàlla da koo def mu gën a neex lem. Xam ne moo gën a neex lem, ndeysaan. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul na ko te nangul leen ko bi jaay sidi jo sallallahu alayhi wasallam. Noo ngi siyaare ñëpp.